Loo kese, loo ndam kese. Nag wu jëm seeraas la.
Soxna si, nga ne fii yaa ko moom.
Ñooy boroom.
Ah, loolu rek.
Ñooy boroom.
Yéen a moom.
Yow xam nga ne ñun duñu ragal, ndaanaan lañ.
Dëgg la.
Nag wu jëm seeraas la, rafet dee, ñaaw dee.
Ñaaw dee.
Jarul natt bee jëni.
Ndeysaan.
Noonu la demee. Door mu daanu nag.
Door mu daanu.
Ñooy borom Pikine, dañ koy door mu daanu.
Da ngeen koy door.
Dañ koy door mu daanu.
Pikine daal yéen a ko moom.
Ñun ñoo moom Pikine.
Nii rek.
Ñun ñoo moom Pikine.
Ndeysaan.
Ñemee ñu door mu daanu.
Mais ñi fan lañ jógee? Rib laa dégg. Waaye kan ngeen di suul nii rib bi? Ma soxna si, na ngeen def? Nga ñaar gis. Ça va bien. Grand, lu ci grand rib bi kan la? Kan ngeen di suul nii?
Kan la?
Rib bi.
Kii suñu benn mbokk.
Oh là là.
Suñu fan si club bi la bokk.
Ndeysaan. Nu mu tuddoon?
Bilaay.
Nu mu tuddoon?
Marème Sey la tudd, Marème.
Marème, Marème, yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amin amin amin.
Kañ la génn àdduna? Yàggul xanaa.
Xaw naa yàgg tuuti. Modou dikk na sax, dikk na ba Gambie seet si ko.
Ndeysaan.
Ñëw na seet si ay mbokkam ak lépp.
Ndeysaan. Mais tey da ngeen di confirmer daal.
Bu soobee Yàlla, Pikine ñoo duñ seen morom, ñooy seen baay. Li ci kanam rawati bët. Barke Serigne Touba, lu leer laa la expliqué.
Maire Pikine.
Li ci kanam rawati bët.
Ah.
Billaay wallaay wa taala. Mooy maire Pikine.
Gaa ngi nii. Coow li bari na ci biti.
Lu def daal.
Modou Lo kese. Modou Lo kese. Ndeysaan. Kese. Kese. Ah, seetaan ah, loo wax ci émission bi?
Yéeme na sa émission ko rek.
Ah. Yéeme na.
Open press Modou Lo, wax leen dëgg.
Modou kese. Ndeysaan. Mais ana waa Boy Niang? Mais ñu ngi jaaxal jom, fulla ak fayda. Hommage à Marème Seck. Daal couronne baa ngoog, couronne baa ngoog. Mais soxna si borom couronne, nuyu naa la.
Ay kaa leen loisir.
Borom couronne bi, nuyu naa la. Mais booy ñibbi da nga yóbbuwaat couronne bi.
Yàgg na, moo tax ñu takk ko nii ci bopp bi.
Ñoo ko moom, ñoo ko moom.
Ba pare nga seere ko.
Fa la fekk baax.
Mais ni nga ko seeree moo ma jaaxal.
Du ay fo, du ay caaxaan, pour mu jóg du yomb.
Lii ñoo ko moom,
Da ngay liggéey.
Da ngay liggéey.
Lu bëri sax, lu bëri, lu bëri. Andi dooleel xale ñoo ngi nii.
Ndeysaan.
Waa ADK.
Ndeysaan.
Ñoo ngi nii. Ndam rek day ñibbi waat de.
Da nga koy yóbbuwaale.
Moo loolu buyu kenn.
Ah.
Moo loolu buyu kenn.
Du moromu kenn.
Billaay wallaay.
Jërëjëf. Waa Modou Lo ngoog. Waa Modou Lo ngoog. Kii moom bu combat bi jeexee naa la vaar.
Incha Allah.
Ndeysaan, looy wax?
Yàlla Yàlla may ndam.
Ah.
Yàlla Yàlla may ndam.
Ndeysaan. Modou kese. Parcelle la, Parcelle la. Ndeysaan, soxna si. Nuyu naa la.
Fay naa la.
Ndam rek.
Incha Allah rabbi.
Loo leen di reeree tey?
Ñu lañ daan reeree rek.
Li ngeen daan reeree rek.
Kese.
Door ba ñu saf. Door rek. Pikine daal yéen a ko moom.
Maire bi la soxla, maire bi.
Tool bi daal yéen a ko moom.
Fii suñu tool la.
Fii seen tool la. Ndeysaan, soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Tey looy wax si combat bi?
Ñëw rek daan ñibbi xanaa.
Ñëw rek daan. Ana Ñu koy ñaanal Yàlla may ko gudd, Yàlla xare ko aljanna.
Ni ñu ko daan defee rek. Amiin yaa rabbi, amiin.
Vraiment. Grand.
Waa doom day, siyaar naa la.
Looy wax tey?
Xanaa duma daan.
Duma daan.
Incha Allahu rabbi, dinaa ko duma, naa ko daan.
Waa Pikine lu ñuy
Xam nga wax naa ko Abdou Baax bu ma jëlee keroog ku ma wax Ama Baldé.
Ah.
Ma ne ko dinaa ko duma, naa ko daan.
Waaw.
Bii mooy rawati.
Grand.
Boy Niang mu dem ardo.
Ah.
Mu dóor ko ba mu xamul fu muy taxaw.
Ndeysaan.
Tey nga koy mës a gis. Mais nag sama gaale lay dal gaale.
Ah.
Mais bul jël di sax, garaawul quoi.
Ndeysaan.
Soxna si, yaa ngi mbiib rek di tànqal nit ñi.
Maire bi lañ soxla.
Mais lan la lu xew?
Maire bi lañ soxla.
Kii moo xew la.
Le roi est là.
Le roi est là.
Ñëw na.
Le roc des Parcelles.
Day demaat.
Ndeysaan. Borom Pikine ak li ko wër.
Pikine ñoo moom Pikine.
Ak lu
Fii ñoo ko moom, fii ñooy boroom.
Waaw, incha Allah.
Dañ koy ñaan rek ci njekk.
D'accord, naa ko dagg, waaw. Ah.
Ci njekk rek.
Ci njekk rek.
Kese.
Kese.
Modou nga yëpp.
Waaw.
Xanaa da ngaa dof.
Dégg nga, dëgg la.
Fii ñoo ko moom.
Fii yéen a ko moom daal.
Daan ñibbi, waaw.
Soxna si, yéen a moom fii.
Ñoo maire bi rek lañ soxla, maire bi.
Maire bi rek.
Waaw, ak chef de quartier bi.
Tey daal ngeen koy jël.
Waaw, bu ñu jógee rek merci ci kattan.
Après dootoo leen fi dugaat.
Waaw, baax na, jeex na, jeex na.
Jeex na.
Incha Allah ci kattanu borom bi barke.
Boy Niang taxu noo jug.
Grand.
Xalif général, xalif général.
Waaw.
Xalif général Pikine tey.
Tey.
Tey la ñuy nekk xalif général.
Tey Yàlla.
Nañ préparé kaala gi ak fauteuil bi, ñoo ngi ñëw.
Rond-point bi.
Kon xanaa chaque dimanche gars yi dinañ jox alarba.
Waaw, chaque dimanche bi ñoo ko la. Pape Sarr.
Ah.
Pape Sarr nee ko na préparé fauteuil bi ak kii bi, moom moo ko waxoon, nee na bu Modou daanee Boy Niang mu nekk xalif général Pikine.
Ah. Waaw.
Tey da koy doon, incha Allah.
Ah, loo Loo rek.
Incha Allah ci kattanu loo. Waaw, rond-point.
Grand.
Waaw, grand bi.
Nuyu naa la.
Delloo naa la ko.
Amoo pression si combat bi?
Mukk ci këru àddina, barke maam Seera Fall.
Grand, amoo pression.
Barke sëñ Bamba Mbacke bi ma yaakaar. Billaahi wallaahi wa taala.
Ah.
Ama Baldé sa laa gënoon tiit kani combat bi.
Mais kii bërëm daa dafa amay caabi.
Boy Niang, dama ni la bo moom boo ñëw du ñëw.
Dëgg la.
Boo ñëw du ñëw, kee xam naa ko.
Ah.
Boy Niang boo dikkul du ñëw, billaahi wallaahi wa taala.
Te yéen doo leen ñëw.
Kan la?
Ah.
Kon ñu fanaan fi garaawut, ñun ñooy buur laa bu ji de, ñun yaakaar di wun de. Boy Niang bu bëggee mooy ñëw.
Ah.
Waaw.
Mais bu le roi bàyyee.
Dama ni la bu cokkaasee.
Ah.
Bu cokkaasee la gisul garaaw.
Ndeysaan.
Nga déclassé affaire bi.
Fii ñoo ko moom fii.
Fii yéen a ko moom. Tey waa Pikine. Ba ren baa ngoog. La ren est là.
Iba Kane, Iba Kane.
Waaw.
Sunu lamb ah.
Moom rek.
Waaw, dafa leer de.
Looy wax si combat tey?
Yow rek la ñuy topp, waaw, combat bi Modou rek. Bilaay, ndam rek.
Amu leen pression.
Waaw, dañ koy waaj pression, non non. Non.
Kaaw na gaay.
Pression.
Ah.
Dañ koy kaaw, maa la ko wax.
Mais grand, kaaw métti na de.
Couronne bi du yëfu xale li, borom jàllaa bi moo ko moom te pareegu ci. Booy dañuy xaar waa.
Modou dépassé na fu muy amee pression si lamb.
Ndeysaan.
Wala kese pere ba.
Kese.
Sa liggéey rafet na si.
Mon frère, na ngeen def?
Xam nañ la de.
Waxal.
Mais ziar.
Ziar naa la.
Génération xarañ rek comme dab.
Combat bi noo ko jàngatee?
Non, combat bi moom bés la nag.
Bés la.
Bés la.
Ah.
Mais ñi ngi ñaanal Modou ndam ci barke Seydina Mohamed.
Su ma la waxee ne combat bi avertissement mun na jeexee avertissement.
Non, mënul jeex avertissement.
Gëmoo ko?
Parce que Boy Niang xam nañ ko.
Ah.
Day teg xel rek. Li ko Modou wax day cof.
Ah.
Noonu lay demee.
Loolu lay demee.
Te ñun xam na li mu mën.
Lu mu bëgg.
Début ba léegi ñu ngi koy seetaan, ñun ay fan su Modou Lo.
Ah.
Dama nekkoon génération xarañ, nekk seen président.
Waaw.
Boy Niang combat mi bëree boobu ba léegi maa ngi koy suivre.
Yaa ngi koy Ndeysaan.
Lu mën a lu mënul lépp xam naa.
Mon frère.
Waaye.
Nuyu naa la.
Delloo ziar.
Noo jàngatee combat tey bi?
Waaw, combat bi daal li ñu ko xamee mooy ànd ak xam suñu mbër rek.
Ah.
Xam ko xam koo xamante ne bii.
Waaw.
Am na mbër yoo xam ne bu doon bëree ñoom.
Waaw.
Buñ ko waree ndamoo fi ñu toog duñ fi jóg.
Waaw.
Am mbër yoo xam ne buñ doon bëree moom jël tànkam.
Waaw.
Fi ñu toog duñ fi jóg ndax xam nañ suñu mbër.
Xam ngeen seen mbër.
Waaw, xam nañ suñu mbër bu baax.
D'accord, jërëjëf. Moo gaaya ngo. Xaaral ma xooli fële. Modou Lo balaa mu may raw.